Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay bi di teggiini jàngkatu Alqur'an. Jullit bu tisoole lu muy wax? Wax nga alhamdulillah. Bu waxee alhamdulillah, luñ koy wax? Moom mu waxaat lan? Ahsantum. Leen ko tissooli day wax alhamdulillah. Képp ku ko dégg ne ko yarhamuka Allah, defe mu delloo la yahdikum Allah wa yuslixu baalakum. Santum. Ko ñu dellu si ci jataay bi di jataay teggiini jàngkatu Alqur'an. Tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ñu ngi ba léegi Alxaafid Annawawi rahimahullah ci téereem bi di Muxtasaru Tibyaan. Ci buntu tey bi dinañ ci taxaw ci benn teggin boo xam ne tuxal na ci ñetti athar yu am solo. Dëgg la, teggin la boo xam ne xëy na junjoon nañ ko, waxoon nañ ci, waaye répétition lu ci am solo la ngir ñiy fàtte ak ñoo xam ne lu ñu leen wax ñu fàtte ko. Dafa wax ni wa min aadaabihi, ay min aadaabi xamalati alquran aw qaari alquran, xaamil alquran, wa min aadaabihi an yakuna ala akmali alaxwaal wa akrami alshamaa'il wa an yarfaca nafsahu an kulli ma naha alquranu anhu. Nee na bokk na ci teggiini jàngkatu alquran mu nekk ci xaal yi gën a mat, maanaam melokaanam moom foo ko gis ci wàllu jikko, ci wàllu melokaan, dafa war a mel, dafa war a bokk ci ñi gën a mat ci nit ñi, waaye mu sori lépp loo xam ne alquran da koy tere. Comme da ngay jàng alquran, li ngay jàng ci alquran mu feeñ ci yow, li la alquran di digal nga ci góorgóorlu, waaye mboolem li la alquran di tere nga koy sori. Waxoon nañ ci xadiisun ya Aïcha radiyallahu taala anha, bi mu waxee ne biñ ko laajee lan moo doon jikko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tënkal leen ko ci ne wa kaana xuluquhu alquran, wa kaana xuluquhu alquran. Ne jikko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon lan? Alquran. Lan mooy jikkoom? Moo doon alquran. Mboolem jikko yi alquran di jàngale, jikko yi rafet, moo sa rawoon, moo sa jiitu woon. Mboolem jikko yi alquran di tere, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënoon a sori. Alquran buy tere fen, ngay jàng alquran, ndax da ngay jàng alquran ba noppi di fen? Alquran bu la teree jëw, ne wala yaghtab ba'dukum ba'da, ndax da ngay jàng loolu ba noppi ci alquran di jëw? Xam ngeen lan mooy jëw? Lan mooy jëw? Kan moo wax waaw? Lan mooy jëw?
Te moom yëgu ko. Ah, ahsant. Wax ci gannaaw nit ki, ahsant. Loolu rek mooy jëw. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: dikruka axaaka bima yakrah. Dikruka, Muhammad. Ahsant. Borom bi tabaraka wa taala nee na: ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi maytan fa karihtumuuhu. Ah, dikruka axaaka bima yakrah mooy nga tudd sa mbokkum jullit loo xam ne neexu ko, foo xam ne moom nekku fa, déggu la. Li Sàmba la de, li Sàmba wax, maanaam bu ne diw de yéreem bi xawma lan ak lan ak lan, yéreem bi, mu wax ci yéreem te diw moomu yëgul tinul, waaye moom moroomam lay waxal ne ko xool, xool yére bi, xoolal yére bi. Loolu mooy lan? Jëw. Wala nekku fi, moom nekku fi, nga ne diw day nangam ak nangam te loolu neexu ko. Loolu rek mooy jëw, du leneen. Moo xam loolu nga wax dëgg la wala du dëgg, même bu fekkee yére bi dafa xotteeku, mu ne xoolal, xoolal kii yére bi daa xotteeku. Ah, naam, yére bi dafa xotteeku, dëgg la wala du dëgg?
Dëgg.
Waaye bam ne xoolal kee de yére bi daa xotteeku te moom yëgul tinul, te moom mi ñu wax ne yérem bi daa xotteeku, bu ko déggee du ko neex. Loolu mooy lan? Jëw. Kon moo xam li ngay wax dëgg la wala du dëgg. Bu dul dëgg moom sax buxtaan la, mooy duural la, danga koo duural, danga koo sosal, moo gën a garaaw jëw bu dee li ngay wax du dëgg. Bu fekkee ne nag dëgg la, loolu mooy jëw. Jëw la Muhammad wax de, ni ko borom bi tabaraka wa taala wax, mi ngi mel ni nga fekk ko mu dee, ngay dagg ci yaram wi di lekk. Ah, lekk sa yàpp mbokkum jullit, lekk yàppam, moom jëw benn la. Xam ngeen lool. Kon lu bon la. Kon lépp lu la Alquran di tere nga koy sori. Bul ko jàng ba noppi, yaa ngi koy jàng suba ngoon, waaye li la Alquran di tere yaa ngi koy def. Loolu lan moo ko gën a garaaw? Ndax ki ko jàngul sax xëy na dafa xamul yenn saay, waaye yow nga jàng ko, nga jàng ko, xam ko, ba fuñ la fekk yaa ngi ci li Alquran tere, waliyadu billah. Kon teggin wi te mooy nit ki nee na góorgóorlu, jànkatu Alquran bi wane melokaan bi gën a mat ci melokaan yi, sori mboolem bi ko Alquran di tere. Tuxal na ci atharu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu. Xam ngeen Abdullah ibn Mas'ud bokkoon na ci magi saxaaba yi, bokkoon na ci ñi dajale Alquran, ñi mokkal Alquran ci saxaaba yi, bokk na ci magi saxaaba yi ñu duggoon lislaam ca Makka balaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gàddaay, ànd ak moom gàddaay, nekk ak moom Médine ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn àddina. Mi génn àddina atum 32, 32 ci hijra bi. Abdullah ibn Mas'ud, Mahdi ci kon Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu, moom moo wax lan: yanbaghi li xaamili alquran an yucrafa bi laylihi ida annaasu naa'imuun wa bi nahaarihi ida annaasu muftiruun, ida annaasu muftiruun, wa bi xuznihi ida annaas yafraxuun, wa bi bukaa'ihi ida annaasu yadxakuun, wa bi samtihi ida annaas yaxuuduun. Abdullah ibn Mas'ud nee na boroom Alquran, ki jàng Alquran ak ki mokkal Alquran dañ ko war a ràññee, dañ ko war a ràññee ci nit ñi. Ndax nee na ba nit ñi nelaw guddi day jóg di julli. Alquran ji ko Yàlla dénk da koy taxawee di ko julli. Bëccëg ya mu nit ñi dogee di lekk ka naan aka bànneexu, Danga koy fekk lu bari muy woor. Bu nit ñi nekkee ci àddina di kafakaree aka bànneexu, danga koy gis alquran jamu jàng di feeñ ci moom, ci muy xalaat di nekk ci njàqare yenn saay, ak di xalaat li mu xam moom te nit ñi xamuñu ko. Mu ne bu nit ñi nekkee ci àddina di xuus di wax ci ay wax yu baree baree bari, danga koy fekk mu noppi moom. Wa bi samtihi ida nnaas yaxuuduun. Bu nit ñi di xuus ci àddina, maanaam di wax làmmiñ wii lu ne mu dugg ci, moom day sàmm aw làmmiñam, day xam lu muy wax ak lum dul wax. Du toog jotaay boo xam ne nit ñi ñi ngi xuus rek mu xuus ànd ak ñoom, nit ñi di wax muy wax lu yoonam nekkul, wax lu mu xam ak lu mu xamul. Déedéet, alquran ji mu jàng dafay def jeexit ci moom. Kon waxi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu ji asar bu ama am solo la ci jànkatu alquran bi ni mu war a mel. Mu teg ci mu ne wa an alxasan albasri rahimahullah qaal inna man kaana qablakum ra'aw alqur'ana rasaa'ila min rabbihim fa kaanu yatadabbaruunaha billayl wa yunfiduunaha binnahaar. Alxasan albasri moom it ci taabi'uun ya la bokk, mooy ñi jàngee ci saxaaba yi. Moom it mi ngi génn àddina atum 110, 110 ci gàddaay gi, jële ci saxaaba yi. Nee na ñi fi jiitu woon day, te bu ne moom bu ne ñi fi jiitu woon, maanaam saxaaba yi rek ñoo ko jiitu. Ñi fi jiitu woon nee na dañoo jàppe woon alquran ji message bu jóge seen boroom tabaraka wa taala. Message la boo xam ne nee na guddi bu jotaan dañ ko daan settantal. Guddi bu jotaan dañ daan settantal, bu demee ba mbiri lépp dal, guddi gi lépp dal, nit ñi di nelaw, dañuy jóg di settantal seen waxi boroom tabaraka wa taala. Waaye bu bëccëg jotee loola ñu daan settantal dañ ko daan jëfe, noona lañ daan jàngee alquran. Asar bi ñuy jeexale mu ne an il-Fudayl ibn Iyaad rahimahullah qaal xaamilu alquran xaamilu raayati alislam la yanbagi an yalhuwa maca man yalhu wala yashuwa maca man yashu wala yalguwa maca man yalgu tacdiman li xaqi alquran. Fudayl moom nee na, Fudayl ibn Iyaad Abu Ali nee na ki jàng alquran ak ki ko mokkal na yëg ne raayab lislaam la gàddu. Raayab lislaam, raaya mooy drapeau, moom moo téye drapeau lislaam. Buñ nekkee ci xare, ki yore drapeau bi kooku mooy màndargay xare bi. Bu raaya ba daanoo mooy gañe nañ leen. Léegi lislaam nee na ci lislaam ki mokkal alquran moo téye raayab lislaam. Moo tax nee na warta fo, ki téye raaya warta fo di ànd ak fokkat yi ak a caaxaan. Ki téye raaya warta caaxaan, ndax moom mi téye raaya bi bu caaxaanee raaya boobu bu daanoo luy xew. Loola jàngale la ne la yow mi mokkal alquran ak yow mi jàng alquran, xamal li nga téye ni mu màggee ak li la Yàlla dénk mooy alquran ji ni mu màggee. Waroo bokk ci fokkat yi, waroo bokk ci caaxaankat yi, ndax ñi mokkal alquran ak ñi ko téye bu ñu caaxaanee kon luy xew, waliyadu billah. Kon lii ay rasail la, ay kalimaat la, ay waat la yoo xam ne yu ama am solo la ci teggin wi nga xam ne Alxaafidu Annawawi rahimahullahu taala wax na ko ci ne ki jàng Alquran kon dafa war a bokk ci ñi gën a mat ci nit ñi, dafa war a sori lépp loo xam ne lu suufe la, lu wàññeeku la, moom kenn waru koo gis foofa, kenn waru koo gis foofa. Fan lañ ko war a gis? Ci li gën a mat saa su ne. Wafaqa Allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.